Yow mi yor sa sànce, bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog piir, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo. Seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Ayca, moo ngi noonu, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane bu baax a baax, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi bàyyi xel Lutte Motivation. Ñoo ngi lay jaajëfal, di wax ñi nga xamante ne abonné gu ñu daw abonné si chaîne bi, ndax lañ fa mën a dugal ngeen seetaan ko. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Gounass, seet si champion, seet si ndaanaan muy Mbaye Tine Junior, le grand champion. Mu war a laale ki nga xamante ni mooy Tony Junior, incha Allah le 11 juin ci arène nationale. Jàmbaar Production ñoo fa jaar. Moom ay combat yu spécial yu fa am, ku si mel ki nga xamante ni mooy Naaru Sogas ak Liss Ndiago. Am na yeneen combat tamit muy Talfa ak Mbaye Tine. Ay combat yu neex dina fa am. Nee naa leen Jàmbaar Production ñoom dañuy bëggal ñi nga xamante ne ñooy amateurs yi, indi leen loo xamante ni moom lañ bëgg. Waaye dama koy jox mu nuyoo, bu ko defee ñu woy li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Champion, maa ngi lay ziar.
Doom day, maa lay siyaar, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant samay ñaari waajur, di sant samay ñaari waajur bu baax a baax, di sant sama yaay, di sant sama yaay, di gërëm sama yaay, di sant sama papa bu baax, di sant sama papa. Ginnaaw Yàlla suñu borom, ñoom laa fi am, ñoo may dooleel, ñoo may ñaanal. Waaw, maa ngi sant Gunaas bi may yeewoo, ñetti mbaar, Baxdaat, Guy ga, Kolobaan, commerçant yi xama yokkal ma jaale yi xama. Maa ngi sant waa Petersen, waa Ñàgg, waa Tivaouane Pël, waa Sangalkam, waa Caaroy, Guy ga, ñëpp maa ngi sant ñëpp. Di bëggee sama gars yi may àndal entraînement, muy sama boy bi da ko baax, daa am combat le 10, di ko ñaanal ndam lu sedd guy ci kaw internet. Waaw, di ñaanal waa écurie Waalo yëpp ndam, di ñaanal sama doom nday tey moo war a bëre caat bu Waalo, suñ borom may defal ko ndam lu sedd guy, di ñaanal ñëpp jàmm quoi, waaw.
Aca, mu ngi noonu, ñu gis nga am combat bu spécial sa diggante ki nga xamante ne mooy Tony, ngay bëre ci lambu ambulance bu Thiès ak ki nga xamante ni mooy Garga 2. Tey jii naka ngay waaje li nga xamante ne mooy lamb ji ak préparation?
Waaw, lamb ji moom waajal naa ko quoi, ndax lamb ji dafa nekk lamb joo xamante ne nii kenn ko caaxaane, ndax dañoo dajale ay espoir ñoo xamante ne ay ndaanaan lañ seen morom, ñu boole leen ci benn tàkkusaan, ñu war a bëri la 11. Waaw, kon lamb jooju kenn du ko caaxaane, ku ci daan da ngay dem sa yoon. Waaw, man lamb ji sama bakkan laa ci gar. Mu naan sax comme bii mooy sama premier combat, mooy lamb ji moo war a bëri nii toog ak man ak Tony Junior. Waaw, lamb ji maa ngi koy préparé bu baax a baax a baax. Waaw.
Ñaari junior.
Ñaari junior. Maa ngi ñaan Yàlla 11, Yàlla naa doon junior bi. Yàlla na ma Yàlla may ndam. Yàlla na arbitre yëkkati sama loxo bu jour ba. Waaw, te su kàttanu Yàlla, bu Yàlla di may jàmm, incha Allah Tony dinaa ko duma, naa ko daan.
Mu nga wax rëy na de.
Tony, man mbër mu bëri wax laay bëril.
Mbër bu bëri wax.
Tony mbër mu bëri wax. Xam nga bëri na fekk général Malika, daan général Malika. Te moog général Malika pourtant ñoo bokk benn koñ Malika. Wër di wax fu ne. Xam la ba général Malika di ko wax. Tony dafa bëri wax. Mbër mu bëri wax la, mais man leen rek laa koy ñaan. Li muy waxee nii bu am ne prix ngir Yàlla na ko jëfee. Mbaye Tine képp ku ko xam, amul góor Yàlla buy taxaw ci kanamam ma lay reculer deux pas.
Moom du reculer de moom.
Waaw, Ngir Yàlla, loolu rek laa koy ñaan. Bu jour ba, comme na seera naa ay combat am, nee na moom xam musul reculer. Bu jour ba dama koy ñaan la 11 bu am ne prix génn suñu diggante. Ngir Yàlla na taxaw, xam nga, suul tànk yi, ñame jam-jam maa mu ñu jëflante, kon combat bi du yàgg. Amateur yi incha Allah du leen guddeel. Waaw. Waaw, man Tony musul nekk sax sama xel. Man Tony musuma xalaat sax xam nga ni man xam nga dinaa bëre ak moom ci làmb guddi gii ñu ne.
Mosoo ko woon yaakaar.
Barki Seydina Mohamed, billaay wallaay wa taala.
Muy continuer di pour.
Billaay wallaay, musuma koo yaakaar. Ndax maa moom bokkuñu ay parcours. Xam nga moom bëreegul grand combat, moom ay septième combat lay bëre yooyu, xam nga.
Combat spécial.
Waaw, te man bëri naa quatre grand combat, xaw ma trois. Yaa may dégg, Yàlla di ma defal ndam ba pare may bëreeg ay champion, ay ndaanaan. Yaa may dégg, maa moom ba léegi maa ko raw ci làmb. Xëy na lu muy prouvé ci làmb simple bi, xëy na loolu moo yokku coowam.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo tax ñu mën a bëree man ak moom, waaw.
Mais ngay bëre mbër moo xamante ni musul daanu, mbër moo xamante ni instant yi nii moo ngi def li nga xamante ni mooy ay preuve am ci làmb. Tey jii nan ngay waajalee ki nga xamante ni mooy Tony Junior ak naka nga war a bëree mbër moo xamante ni musul daanu?
Waaw, Tony mbër la rek, sax moo ko comme yeneen mbër yi, comme nu ma doon préparé sama yeneen combat rek laa koy préparé. Mbër la, naagu ma nag, xeebu ma ko, jox naa ko cër. Xam nga tey jii ngay bëreeg mbër, xam la Tony, maanaam man ñi ma xam man lañ jox favori, mais xam la, mais ñu bëri tamit dañ ko jox favori. Yaa may dégg?
Na musul daanu.
Waaw, ndax musul daanu. Xëy na loolu moo tax gars yi jox ko favori. Ah, mais maa ngi moom bu arbitre ne prip, wallaay dinañ xam ne Tony musul nekk favori sama kaw. Te nee naa la bu jour ba ku dul Tony sax, bu jour ba le 11 man maa ko moom, le 11 maa ko moom.
Le 11 daal yaa yëngal.
Le 11 maay bëre, maay daan incha Allah.
Mais loolu yomb na de.
Le 11. Tony, yow laay wax, le 11 maa lay duma, maa lay daan.
Mais ndax waajal préparé.
Foo xam jëmal.
Ndax
maa xam ne Tony mënu ma daan ci làmb. Wala Tony heure su ma daanee xam nga Yàlla moo ñëw.
Mënu la daan ci làmb.
Tony mënu ma daan ci làmb. Lii génne moo Tony, yow Tony mënu ma daan ci làmb.
Li nga Li nga wax ni garaaw na maa.
maa ko wax. Tony mënu ma daan ci làmb man. Tony mënu ma daan ci làmb, amul.
Gisoon nañ mu dugg géejuwaay daan Bébé Guy gi, xeex ak moom.
Waaw, daan na.
Nee na combat bi mun ngaa xaar lépp, day xeex day bëre. Ndax loolu yow yaa ngi koy sóoraale.
Daan na Bébé Guy gi, mais des fois di nga daan mbër mu mën la. Tony, Bébé Guy gi ko mën fuuf. Aller retour.
Ba pare mu daan.
Aller retour la Bébé Guy gi moo ko mën. Da koo waaxu rek, da koo jaay, xam nga jikooy mag rek. Xam nga woo ko si xeex, booy bi yaakaar ne xam nga day xeex, mu daw sàcc ko nax ko. Waaw, mais man leen rek laa bëgg mu xam, man du ma booy, man maa ko ëpp expérience su làmb, maa ko ëpp lecture làmb. Yaa may dégg? Man bi ma sama 18e combat, man façon tàkkusaan bu ne bëri naa ko, te man mbër jaaxalu ma. Yaa may dégg? Te bu jour ba moom dina xam ne ñi mu doon bëreel ak man ça fait deux.
Da ngay bëre mbër mu dangereux, mbër moo xamante ne ba arbitre ne pib rek dee dal sa kaw, def lu muy def dem yoonam.
Waaw, léegi man nee naa la bu jour ba man loolu moo ma ci gënal.
Loolu moo la.
Xam nga moom tey ji xam moom mooy dox ci kaw gars yi. Mais bu la 11 man maay dox ci kawam, du ma ko, man maay diriger le 11.
Moom lan la mën a moytu si yow?
Lu mën a moytu si man bëri na.
Comme lan?
Tony ñemewul.
Ñemewul.
Tony ñemewul, man maa la wax, Tony ñemewul.
Yaa wax li yow.
Te bu jour ba bu ko neexee maa ngi moom xolo, bu ko neexee maa ngi moom ñu suul tànk yi xeex. Tony ñemewul. Tony ñemewul, maa gën a ñeme, maa gën a xotteeku fuuf. Maa gën a xonet fuuf.
Est-ce que neewul da ngaa umpale Tony?
Umpale? Non, umpale wu ma ko sax. Tony champion la, ndaanaan la.
Xam nga ko bu baax.
Tony moom umpale.
Moo xam nga ko bu baax laa.
Tony champion la, bërekat la, ndaanaanu bërekat la. Tony yàgg naa toog si làmb simple di ko seetaan muy bëre.
Xam nga lu mu gën a mën?
Xam naa lu mu mën a bëre, xam naa lu muy bëree. Tony maanaam comme ni ngay jàngee leçon di ko mokkal. Tony guddi gi noonu laa ko jàngee ba mokkal ko. Te bu jour ba di nga xam ne man damaa mokkal Tony.
Nee na kuy ànd ak ay champion d'Afrique.
Waaw.
Tey jii nii am na yenn mbër yoo xamante ne duñ la jaaxal.
Mooy yan champion d'Afrique lay àndal? Yan champion d'Afrique?
Bëri na ay champion mi àndal.
Ah, xoolal man ki may àndal. Man ku ëpp doole ci làmb ji laay àndal. Muy Lac de Guiers numéro 2. Koo xamante ni gars yi mënuñu ko yëngal.
Mais champion d'Afrique la wax.
Kooku laay àndal entraînement. Du ma yuuxu. Du ma def dërëm. Lu ma teg ma tegoo ko. Muy saal ak muy fépp, lu ma teg ma tegoo ko. Waaw, kon kooku xam nga maanaam koy ànd ak kooku di entraîner, amul sa benn morom booy tiit. Li may wax nii tegu ma ko fenn, sama entraînement laa ko teg. Man gëw ma musique. Moom nag moo gëm musique. Mais man lépp lu may man ci sama doole laa ko teg ak sama am fit.
Mais mystique moom ci làmb la bokk.
Musique ci la bokk, mais man gëw ma musique.
Gëmoo ko ni yow?
Gëw ma ko. Man làmb laa gëm, doole ak ñeme ak fit. En tout cas bu jour ba man naa ñëw ak sama xamat Sama mayen bu jour ba, incha Allahu rabbi.
Arbitre bi sifflé sa diggante ak Tony, Mbaye Tine Junior, lan nga nar ak lan lañ mën a xaar ci Mbaye Tine?
Non, loolu jarul wax, yàggatul, dimanche bi ñëw bi stop.
Ndax dina dox ci kawam?
Tony, nee naa bu am ne prip, bu tegee beneen pas, bu tegee benn pas, benn pas fekk si ko.
Bu tegee benn pas.
Benn pas fekk si ko.
Benn pas fekk si.
Waaw, léegi moom ngir Yàlla. Bëri naa ak ñëpp, bëri naa ak Jackson. Dox si kaw Jackson. Bébé Guy gi dox si kaw Bébé Guy gi. Mu bëree ak booy bu dëkk Parcelle boo gaa xaw ma. Dox si kawam. Ngir Yàlla, bu am ne prix, Tony, yow laa waxul góor a ñang, bu am ne prix, ngir Yàlla ñu ne ko dox sama kaw.
Neen lépp luy neex ci làmb ji moo koy def, mooy xeex, mooy bëre.
Waaw, déglu naa ay interview am, nee naa la kooku dafa bëri wax, li muy wax nii yëpp. Man yow maa la maayanu làmb, yow mënoo jaar sama maayan, yaa may dégg. Man yow lé man yow plan boo lal rek, man laali naa ko ba toog ne taxaw ne di la xaar.
Am nga ay stratégie.
Bu jour ba di nga xam ni Mbaye Tine ak yeneen booy du benn. Wallaahi.
Mais arbitre bi sifflé tag.
Làmb di yomb de. Pour yow làmb ji day ñëw gaaw, bu gaawee rek day yomb, làmb ji dañ koy cons.
Non, làmb ji moom du mën a yomb ndax jour boobu noonu jour bu ala dawme la.
Non, du yomb, làmb ji dama koy cons, xam nga cons. Dama koy cons.
Mais tey.
Xam nga le puncheur du Waalo muy Lac de Guiers numéro 2 moo daa xeex ci làmb ji.
Waaw.
Kooku moo yor.
Mais Lac de Mais Lac de dugg si géew bi.
Alioune Seye numéro 2. Waaw, Lac de Guiers dugg si géew, mais maanaam kooku daa mun a xeex. Alioune Seye numéro 2. Alioune Seye numéro 2 laa la moo ma yor boxe. Yaa may dégg? Ak sama grand Pa Omar. Gars yi di ma teg si code. Xam nga mool combat bi maanaam xam moo loolu ko wax baaxul quoi, mais bu jour ba Tony dina xam ne man ak ñim dem bëril, ça fait deux. Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Maa doon fa ñëw mooy loolu ngeen samp ngeen koy négocier affaire ba nii.
Négocier moom, man nur naa la koy négocier, man négocier wu ma de. Soo munee rey nga rey ma, man su ma la jekkoo dama lay rey.
Laa ilaaha illallah.
Dégg nga ma, yaa ngi may dégg.
Loolu garaaw na di.
Soo ma boo mënee nga buddi ma ba si kaw, xoolal sam ma sama los damu si stade bi. Man su ma la jekkoo dama la koy def. Loolu laa bëgg nga xam. Lamb ji gaan du yomb de, bis boo jaaxee ni bis boo yaakaar lamb ji dina yomb, yaa ngi nax sa bopp.
Kon daal
Combat yi sama bakkan laa ci gar. Lu leer laa la dama fee teg jeexal.
Kon daal mun nañ xaar ngeen samp jaaga am njaay joxal jóob bi sax. Bégal ñi nga xamante ne ñooy amateur.
Non, jarul wax, nee naa la man ñi may bëreel ak ñi may kontaagal, wallaahi duñ moroomu Tony, te Tony bu jour ba dina xam ne moom du dossier. Dama koy libéré, dinaa ko duma, naa ko daan. Lamb ji maa ko jëlee sam bopp, kenn jëlul lamb ji, maa ko jëlee sam bopp. Coow nag bëri na trop, waaw.
Mais lan nga ñan ngay woo ci li nga xamante ne mooy làmb?
Maa ngi sant ñëpp ñii sama waa koñ, gars yi ñu ngi waajal mobilisation bu mag. Le 11 incha Allah. Le 11. Le 11. Ah, man moom en tout cas daal le 11 moom 3 heures fii laay quitté, ànd ak sama supporter rank ndànk ba arène nationale. Du ma jël benn oto.
Mais kuy jënd ay 6 bolok?
Man lamb ji 5 bolok laa jël avant tout, bii 3000 la. 5 bolok jël naa ko avant tout, booboo gën a dee ci lamb ji. Damaa bëgg a wane sam bopp ci lamb. Damaa bëgg a wane sam bopp ci lamb, dafa jot. Ndax bii mooy sama 18e combat. Su ma daanee Tony mooy sama 13e victoire, xaw ma 14.
Macha Allah.
Billaay wallaay wa taalaay.
Aca cantal gërëm.
Maa ngi sant ñëpp ñu may jàppale. Maa ngi sant waa Kolda. Waa Kolda jàpp nañ si combat bi. Maa ngi sant waa Janamalaari. Maa ngi sant waa Sédhiou, waa Ziguinchor, waa Casamance, maa leen sant bu baax a baax.
Da nga dem ba foofu.
Maa ngi sant waa Sédhiou, waa Ziguinchor. Maa ngi sant waa Sama Tit, maa leen sant bu baax. Maa ngi sant dëkk séeréer, waa Diofior. Diofior maa leen sant bu baax. Waa Jilaas di xam di bëgge waa Mbasis Lok, waa Ñaaxaar, yaa may dégg, waa Kër Yoro maa leen sant bu baax a baax, waa Passy, waa Sokone, waa Palmarin Ngalu maa leen sant bu baax a baax. Xam nga di sant waa Joal, waa Samba Dia, waa Djiffer, ñëpp jàpp nañ si combat bi. Yaa may dégg, gaynde, bis boo yaakaar ni combat bi day yomb, yaa ngi nax sa bopp. Maa la gën a bëgg combat bi fuuf. Maa ngi sant nag ñëpp ñu may jàppale, ki si mel ni bokku Mboreel Salim, kooku mi may jàppale di ma dooleel. Mam góor, mam góor jaay ko tisi, maa ngi koy sant bu baax a baax, mi ngi may dooleel di ma jàppale. Yaa may dégg, Abdou Tall maa ngi koy sant bu baax a baax. Yaa may dégg, yaa may dégg. Maa ngi sant Baydi Ba, maire bu Gunaas, jàpp na si combat bi. Yaa may dégg, jàpp na si combat bu baax a baax bu baax, maa ngi koy sant bu baax a baax. Maa ngi sant man nag, man maay mbëru commerçant yi, man su ma amee combat commerçant yi ñoo may dooleel.
Ñëpp siy jàpp.
Maa ngi sant waa Colobane, du ma lim benn tur nag, waa Colobane commerçant yu mag yi, ñoom may sa sant Yàlla bi, ñoom Birane, ñoom Alla Ndaw, xam la. Maa ngi sant ñoom Ndongo Colobane, di sant waa Petersen, waa Petersen maa leen sant bu baax a baax, sama gars yi ñoom Ahmed Lo, ñoom Cheikh Baye Ma Ndione. Amay sant, maa ngi sant ñoom Modou Lama, Babacar Diouf, Xam nga, maa ngi sant sama mag bu jigéen, daf may doole bu baax a baax, muy Aïssa. Maa ngi sant sama mag mama, ñoom vie ginnaaw Yàlla ñoom laa fi am, ñoom ñoo may dooleel. Maa ngi sant suñu waa écurie gépp, waa écurie Waalo. Lac de Guiers numéro 2, maa ngi koy sant bu baax, jàpp na si combat bu baax a baax. Alioune Seye numéro 2 jàpp na si combat bi. Arona Sall, bépp mbër fa am combat rek maa lay ñaanal ndam. Bépp mbër Géejawaay itam bu am combat instant bi ñu toll nii, maa ngi lay ñaanal Yàlla defal ndam lu seddu guy. Maa ngi sant ñëpp ñu may àndal. Booy bii nii maa ngi koy sant bu baax, Modou. Heure su ma amee combat du am jàmm. Maa ngi sant ñoom Reko Ba, ama dégg. Maa ngi sant ñoom Burayla, ñoom Tin bu Mbasis, Abu bu Louga. Xam nga, di sant sama booy ñoom Suul, booy sonn nañ si combat bi trop, ñoom Kun. Xam nga, maa ngi sant ñëpp daal. Di On presse mercredi bi biiru ñëw bi soob incha Allah la 7.
Open presse bi kañ la? Le 7.
Si leen ko jàpp. On presse nag maa ngi si woo mbëri géewaay yëpp nag ñu ñëw. Mbëri mag yi nag ñëpp laay woo, bàyyiwuma kenn. Guy gi, Lac de Guiers numéro 2, Balla Gaye, Sa Thiès, Alioune Seye numéro 2, Eumeu Sène junior, ñoom mbaytir ñëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi si woo tam mbëri ndaw yëpp ñu ñëw dooleel ma. Waaw, bu jour ba la 11, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla defal ndam lu sedd guy si kaw Tony Junior. Yàlla ma Yàlla may ndam si kaw Tony Junior. Maa ngi sant waa café gi bu baax a baax. Waa café gi maa ngi sant bu baax sama gars yi, ñoom Aliou Ndaw, xam nga, ñoom Batok Aliou, booy yëpp maa ngi sant bu baax. Di sant waa café gu nekk Bagdad, ñoom Ablaye Dia, xam nga, booy yooyu maa ngi sant bu baax, ñoom Pape Kane, xam nga, di bëggee ñëpp, di bëggee sama gars yi, ñoom Amady Yaama, ay ñoom Amady Fouda, ñoom Ala, ñëpp gars yi, xam nga, mooy loolu quoi, dañ siy jàpp. Bu jour ba maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ma ndam lu sedd guy si kaw Tony Junior. Di ko wax nag, bu jour ba na nga taxaw dëggal sa bopp, bul ñëw nag di daw mbaa ngay nekk di raay, amul yooyu de. Taxawal ñu xeex ñu wure. Waaw, ñu teel a yeewi amateur yi.
Safal ko ba mu saf.
Yow da nga bëri wax. Bu jour ba li ngay wax yëpp damaa bëgg nga taxaw jëfee ko. Maa la gën a xottee ko fuuf. Waaw, bu jour ba nga koy xam.
Aja, am na solo.